Salaamaaleykum. Ah, wax ju du bari tey nag, damay wax lu gàtt rek ci mbiru Kounkandé bi. Kounkandé nee na day xar géej gi jouru tam xarit. Loolu defe naa ni kenn du ko fàtte ci àddina. Léegi nag am na kilifa yu bari yoo xam ne leer na ma ni li mu wax déranger na leen te bëgg nañ état teg ci loxo. État, dama bëgg nga jël bisu Kounkandé bi en charge, def ko événement, jël bisu Kounkandé bi, jël civil yeeg gendarmerie nationale yeeg yépp, jàpp leen, yóbbu leen, ñu jëli Kounkandé jouru tam xarit, jagat jagatee ko, yóbbu ko Soumbédioune, taaj ko. Bu xaree géej gi xayrun, bu xarul géej gi ñu jàpp ko, yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Ndax réew mi léegi toll na foo xam ne lu waay neex wax, lu waay neex def, te xale yaa ngi déglu, nit ñaa ngi déglu. Dañuy dem ba foog ne sax li Kounkandé def dagan na, te Yàlla xam na ni daganut. Bu dee munu ko, nañu waxante dëgg. Nit day wax lu mu mën. Bu dee mën na ko nag, yéene naa ko ko man, Yàlla na ko xar. Bu dee mën na koo xar, dina ko xar, waaye bu dee mënu ko xar, na état jël matuwaayam, teg ko fam ko war a teg. Incha Allah jour tam xarit, denc ko fa ñu ko war a denc, ndax liy jeex fi.